Sa waay, yow da nga bëgg a fàtte Balla Gaye. Balla Gaye bii demoon na fi gàddaay ñëw ak Modou Lo. Man mi sam bopp dama doon wax Balla Gaye mii bu jàppante ak Modou Lo, Modou Lo defal ko bagage. Ba mu ñëwee dafa bëri. Waa, déglu ma rek. Dafa bëri loo Modou Lo bu Modou Lo bàyyi. Modou Lo mooy sama mbër. Mu daan ko jël boobu noonu. Gars yi naan ay juutal ak lu ne, man du ma ko ñaawal wax parce que moom Balla Gaye, waaw.
Siteu songu Balla moo koy arrangé wala xaar ko?
Déedéet, day juwaat. Gis nga, nee naa la bëritu Balla. Balla bu nee bërit di jóg, léglul bu baax li ma lay wax. Bombardier daan na ko si, Boy Niang daan na ko si, te kii moo yor secret ba Eumeu Sène. Balla Gaye bu la bettee di ñëw, bu la téyee, mun na am lu bëri ci yow balaa ngay xëpp fekk daan na la.
Dëgg la.
Def na ko Issa Pouye, def na ko mbër yu bëri. Balla bu nee bëri di ñëw si yow, nga gis ko tolloog moom, dawal nga juwaaloo ak moom.
Walaay.
Bu egsee si yow ba egg la fu ne fu sori, da lay daan.
Kon yow boo yeboon Siteu indi ko, da nga naan ko ba arbitre sifflé, daggal jéngi dox ci kaw Balla Gaye, xeex ak moom.
Waaw, non, bu doon man, non, bu ne bëreet du mën a bëreet dal si kawam, déedéet.
Kon du arrangé Siteu de.
Waa, déglu ma rek. Bu ma yoroon Siteu, ñetti façon bëri lay yor. Xam nga Boy Niang dafa nekk technicien, te technicien bi Boy Niang nekk nekkul si Siteu. Siteu contre la gën a mën, mais Siteu du attaquant technicien, te Boy Niang attaquant technicien la. Def na ko Sa Thiès, def na ko Balla Gaye. Mais Siteu su ma ko yeboon, dama koy téyeloo gardam, mais doo en arrière, côté ngay doxee. Balla Gaye bu doxee côté nga dóor ko, mu doxaat côté nga dóor ko, mu indi xeex nga sàcc ko.
Ay.
Bu ne bërët di ñëw nga juwaat loo ak moom. Siteu bu jàppanteeg Balla Gaye ca kaw mun na ko daan. Yaa ngi may dégg?
Balla ci kaw.
Ca kaw lay jàpp Balla. Balla boo ko bëggee daan, da nga koy croiser ca kaw, xañ koo téye.
Ay.
Lu leer bon, waaw, boobu d'accord naa moom.
Waa léegi xam nga loolu ñaari mbër ko def. Benn bi Eumeu Sène da koo daan, deuxième bi Tyson la ko def, dafa ragal. Mais Balla ku bëreeg moom si suuf, Siteu bu bëreeg moom si suuf, Balla Gaye mun na koo daan. Man du ma ne kii da koy daan, parce que ëllëg lii xew Yàllaa ko xam. Siteu bu indee doole, bu jàppanteeg Balla Gaye, mën na téye Balla Gaye foo xam ne Balla Gaye du bouger, parce que Siteu normalement bu liggéeyee mooy ëpp doole Balla Gaye.
Waaw, bokkul nag, kii daa doon mag, kii doon xale, moo tax ma ne buñ
Waaw, non, mais nag Balla Gaye du mag bu yàqu nag de. Fee wane na ko contre Modou Lo.
Non, contre Modou Lo, Modou Lo yàkkamti rek. Combat boobu Modou Lo la moo Ba ñëpp xam ne Modou Lo juum na.
Non, non. Waaw, defal ndànk, Modou Lo. Grand
Modou Lo waroon génn saako yi, génnul saako yi. Balla
Déedéet, defal ndànk, defal ndànk ma jox la nag. Soo bëggee ma décortiquer la.
Waaw.
Lan moo tax Modou Lo ñaari combat yi li tax mu ñàkk ko? Wax na ko sax. Grand jàmbaar mënul moroomu jàmbaaram, da koy jekku, ku la jekku moo la mën. Su ma la fekkoon ngay nelaw, ma yee la balaa ngay xoole ma dóor lu ku da ngay tëddaat.
Léegi ñëwal foofu nga Modou Lo lu tax Balla.
Voilà, Modou Lo premier combat bi Balla Gaye da ko ëpp doole, ëpp ko mystique, daan ko. Lamba jooju écurie Guédiawaye ñoo ñëw, écurie Waalo ak waa Falaye Balde ñoo ñëw jàpp sot Modou Lo, ëpp Modou Lo doole. Balla Gaye ba mu mébee si Modou Lo, Modou Lo sëgg di ñëw si moom, da ko dugal, da ko fel ak loxo bi la fel ba Modou wan ko côté, mu daw di ko wër, Modou Lo bañ ak tànk bi jaay ko bëri, mu fel loxo ba sa suuf, daan ko jël bu yomb. Modou Lo li mu waroon def combat bu njëkk bi moom la def bu mujj bi. Nit bu la ëppee doole, doo ñëw rek bëgg a roofoog moom. Boo leen roofooyee, avantage moom la, te def ko prolongé. Léegi deuxième combat bi, Modou Lo warul woon en arrière. Bëritu Balla Gaye la waroon natt, comme li ma la wax, daw jàppanteeg moom, parce que boobu Balla Gaye ëppee ko doole ñaari yoon, même bu ko ëppee doole du ñaari yoon. Siteu bu defee loolu mu nam dara, mais Siteu bu Balla Gaye mébee mu en arrière dem ci ginnaaw, su ko Balla Gaye dabee, bu ko jàppee mën na koo daan. Mais dafa am loo xam ne nag Siteu bu ko defee mën na am avantage bu rëy si Balla Gaye, te Modou Lo amu ko. Xam nga mooy lan? Modou Lo dafa en arrière, en arrière, tarxiis daanu, comme ça. Waaye ni mu ko waxee, Modou Lo boobu dafa waroon yéeg saaku yi laate, parce que Balla du ko egg fu sori. Mais jomam moo ko téye woon jour boobu, xam nga.
Jomu Modou Lo moo téye Modou Lo, mais Modou Lo combat boobu bi ko Balla heurtelé mu daw tarxiis daanu, Balla Gaye enchaîné ko, jàpp ko foo xamante ne ba egg ko fenn bi, day yëg kaw saako yi, ñu àtte leen mu ñëwaat. Ban leen dañ leen àtte mu ñëwaat. Mais Modou, wax ma benn yoon bu Modou en arrière lee mbër, wax ma ko. Modou musul en arrière mbër, joma munu ko. Léegi nag Siteu, maa ngi lay dégg rek ngay wax, mais làmb ji bu desee une semaine yi, ñu bëri dañ changé discours. Yàlla si Yàlla yóbbu ak jàmm, Yàlla si Yàlla yóbbu ak jàmm.
Si nan dali changé discours.
Voilà, merci beaucoup. Dama lay jox làmb, benn làmb rek, comme ñëwagul, ma joxal benn làmb boo xam ne loolu dafa dal ñu bëri. Làmb Franc ak Ama Baldé.
Franc Ama.
Bu làmb ji desee une semaine, ñi xam làmb yëpp, ay coach Bakary ak Fadam, ñi nga xam ne xam nañ làmb, moo leen doon déglu, da ngay dañ leen xam ne Ama mii li nekk ci Franc nekkul ci moom. Balla Gaye bu ñëwee ba def open press.
Waaw.
Ba daw ba ñoŋoli, ñu xool tànk yi, mu sumee ko def shooting. Bu dee ko xam nit di nga ne Balla Gaye mi entraîné wala entraîné wul, wala nga ne ñaar ñaar ñëpp entraîné nañ, mais kii moo ëpp doole, day feeñ. Loolu dafa neex a xam. Balla Gaye contre Modou Lo bu mujj bi dafa sumeeku, ma gis Balla Gaye, ma ne gars yi, kii jàpp na forme de.
Lay.
Balla Gaye lu indi indi forme sawaay Siteu bu ko buñ jàppante moom Siteu.
Mais Waa déglu man yow.
Xeeb Balla.
Sa waay nag, yow tamit xam nga lan lay ragal. Yàlla rek moo xam li xew.
Waaw, loolu
Noppil no waa déglu ma rek. Yow yow Waa déglu ma, yow noppi rek nga seetaan.
Loolu am na, loolu am na.
Bàyyil ba dafay bi am un mois nga commencé xool sa mbër, xool état de forme mu yor, mystique da see bokk, nga doog a wax. Làmb noonu lay doxee. Man maa la ko ñaan rek, bul di gaaw wax, bul di gaaw a teg, bul di gaaw a waat.
Non, combat man du ma si waat, mais damay wax sama xalaat.
Dama bañ, dama dégg yow, dama dégg yow sa waxtaan bi yëpp mooy Siteu da koy daan.
Léegi nañ may Cheikh Ndiaye.
Waaw, naat ñaar yow naa la bàyyi.
Waaw,
dama bëgg a julli nii, xam naa si kanam incha Allah.
Waaw, baax na Abdou Faye, waaw.
Yow jaajëf, après naa duggaat sa live bi beneen yoon incha Allah.
Jaajëf, jaajëf.
Jaajëf waay, kontaan naa.
Jaajëf, bég na, am nañ mbégte waay. Cheikh Ndiaye, ñëwal.
Salaam, bëgg naa leen de, bàyyi naar.
Ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay ziar.
Maa leen di siyaar ak gars yi ma fekk ci live bi yëpp. Yéen a ngeen jàmm.
Jaajëf.
Waaw, analyse bi rafet na trop, rafet na trop. Waaw, mais Siteu Balla Gaye moom, maanaam pour l'instant nii, pour wax ci sax, maanaam day xaw a kii nii, parce que ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk génn nga am loo wuti.
Maa leen bàyyoo.
Te man damaa jàpp ne bu Siteu indi, bu Siteu entraîné li mu war a entraîné, Balla mënu ko ëpp doole.
Bu entraîné li war a entraîné.
Balla mënu ko ëpp doole. Bu Siteu liggéey li mu war a liggéey, Balla Gaye mënu ko ëpp doole. Maa ngi dégg sama papa jooju nee na Siteu jug daje ak moom. Balla Gaye du mbër moo xam ne ni da lay gëdd nga taxaw, ndax boo xoolee combat ñi ko daan ñëpp, kum ci gëdd da ngay arrière un pas, deux pas taxaw, bu ñegsee nga xeex ak moom. Mébam boobu muy mëb, fekk mu ngi méb di la fa fekk, bu la fa fekkee lim la bëgg a def mën na la ko def ci lu yomb, dem jóge fa, parce que loolu fooram la, day tibb suuf mel ni ku la rag, bu la fa fekkee lim la bëgg a def dala koy def, tax mbaru loxo la te day bëri ci ngemb.
Dëgg la.
Mun na la dóor gauche droite, mais xeex ba du sax. Balla Gaye boo xool xeexam lépp kor la. Déclenché nag gauche droite, mais jàpp lay wër, bu jàppee day kor kor. Li la ciy génne mooy mu mépp nga arrière, mu mébaat nga arrière, bu ñëwee mun maanaam loolu day yàq mentalam. Ndax boo xool Eumeu Sène, image, xoolal seen ñaari combat, bu Balla demee du ko fa fekk, bu mébee mébaat Balla du ko fa fekk, du fa fekk Eumeu. Léegi Eumeu bu arrière un pas, deux pas, troisième pas bi bu Balla di ñëw day dajee coup bi, comprendre nga? Ba surtout seen combat bu mujj bi sax, bu day arrière arrière, gis nga troisième arrière bi xeex lay doon, day xeex ak moom. Mais di la fa fekk, bu la fa fekkee lim la bëgg a def mën na la ko def, parce que dafa mën a bëre.
Te tey Siteu sama mbër la de, mais dafa am loo xam ne nii mu ngi koy doxee ci làmb tey, da ko quoi.
Waaw.
Comprendre n'importe qui ci làmb war na mën a bu arbitre sifflé mu taxaw bëree jëflante, parce que ay millions lañ ko fay. Comprendre nga? Waaw, bu bëggee daan gars yi nay taxaw di bëre. Siteu taliwul bëre.
Déedéet, ndaanaan.
Siteu taliwul bëre, mën na bëre, mën na xeex. Yow njool moo xam ne nii yaa ngi pesé ñaata mètre. Comprendre nga? Say loxo jot na, xale nga, boo entraîné ni nga war a entraîné, indi doole, taxaw, amul lenn lu manqué ci yow. Taxawul nga bëre, sifflé rek ngay teg sa combat, ngay teg stratégie. Tey def nga ko ci Lac de Guiers mu rëcc, nga ñëw bëgg ko defaat ci Modou Lo, même chose. Siteu tey man damaa gëm ne bu taxawoon contre Modou Lo day daan Modou Lo, parce que y a des failles yoo xam ne nii Modou Lo mu ngi ko doon def ci biir bëre bi. Bu Siteu taxawoon liir Modou Lo da koy daan. Comprendre nga? Loolu nag bu ko bëggee def Balla Gaye, ñun lay toroxal, ndax da koy humilier. Du mbër mu ñuy dawal. Balla Gaye moom fekk yaa ngi koy dawal moom, jàppal ne ñaar mooy am: dalay dem jàppe ji xeex ak yow, duma la, wala nga génn saako yi at nga ñëw arbitre jox la avertissement. Mais bëreem yooyu muy bëree di sëgg ak yi, wallaay bu ko fa Balla fekkee, bu ko koree mun na yàq làmbam, parce que du Modou Lo.
Balla daa bëgg a wane.
Balla du la waa non, mbër la. Balla daa am ci yim nekkoon nii, mais billaay wallaay Balla bu ci nekkoon ni mu ci war a nekkee tey jii sax doo boo maanaam balaa nga tudd Modou Lo moom ngay tudd, parce que tey maanaam ñoom ñëpp ku ci nekk, ñoom ñëpp ay champion lañ, mais moom mbër la. Balla mbër la te dafa bañ defet, borom jom la, borom jom la. Booy xool buñ koy daan sax ci jom lañ koy daan. Des fois mu bëre ba pare nga ne Balla ëppal la ko yàqal wala daa waroon a xaar, parce que loolu koo gis mu koy def mooy borom jom la te yaafu sul ci biir géew. Comprendre nga? Booy bëreeg mbër mu mel noonu nag, bu ko daw, taxawal nga bëreeg moom. Xale nga, comprendre nga? Moom mag la léegi, mu mun naa ne sax daanaka léegi mu loolu noonu. Tey fi mu tolloon di daan gars yi, ñoom Tyson, Baboy, Yékini, yow fa nga toll? Kon yow yaa war a ñëw, war a mën a wane na yow xale nga. Mais du arbitre day siffler ngay arrière di arrière ay avertis. Non, non, na taxaw bëre. Bu taxee bëre mën na am lim bëgg, parce que Siteu telewul bëre.
Dëgg la.
Waa Cheikh.
Waaw.
Waa. Analyse bi déglu naa ko lenn rek, lépp d'accord naa si. Dafa am loo wax loo xam ne ni ma ko waxee ak ni nga ko comprendre bokkul. Te yow sax tu as bien expliqué. Xeer naa sama explication ak sa explication dañoo waroo. Xam nga da nga wax benn wax ne Eumeu Sène noonu lay bëreeg moom, te dëgg nga wax. Balla Gaye bu tëbbee suuf mépp di jëm si yow, def na ko Tyson yéere, bu la fa fekkee, bu la jekkoo, bu eggee fenn fi, bu la téyee jeex na. Man wax naa loo, mais yow dama dégg nga ne dama wax ne bu Balla Gaye di mépp ma juwaatloog moom. Dafa am façon bu ma lay wax juwaatloog moom. Eumeu Sène, da nga wax dëgg la. Eumeu Sène buy bëre Balla, bu Balla mébee tibb suuf di jëm si moom, bu xamee ne Balla bu ñëwee mooy ëpp avantage, day en arrière ñaari pas, daw dóor ko crochet. Mais première bëre ba daf ko def, dafa en arrière, Balla dafa mépp si moom, moo en arrière dóor ko ñaari coup. Bi Balla di ñëwaat dal la ko def, dafa juwaat moom, daw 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 kor ko sa kaw. Boy Niang, bu Balla mébee dafa en arrière, d'accord na. Balla bu la nattee da ngay en arrière, mais boo ko bëggee daan comme li nga wax ngay def. Siteu waxuma mu daw. Siteu normalement ko Balla nattee na reculer deux pas dóor ko. Bu Balla ñëwee mu jëflanteeg moom. Balla Gaye normalement bu jëflanteeg Siteu, Siteu ak puis ak doole bi ne ci moom, Gris Bordeaux def na ko génn ci. Jëflante na ak Balla Gaye premier combat ba, jëflante yu metti. Balla Gaye dafa négocier combat bi jour boobu. Léegi nag waxuma ne Balla Gaye bu nattee nga taxaw juwaatloog moom, déedéet. Mais Balla Gaye pour nga daan ko laa wax, bu ne bërët, bu ne bërët nga dégg bërët ba, boo bàyyee ba mu ne bërët ba jëm si yow, soo taxawee mën na la egg foo xam da lay daan laa wax. Mais na ngay bàyyi, na ngay natt bërët ba, bu ne bërët nga xam ne que mu nga jóg, nga jóg daw juwaatloog moom. Eumeu Sène noonu la ko daanee, Boy Niang noonu la ko daanee, Bombardier noonu la ko daanee. Buy daw rek da ngay jóg tase ak moom. Yékini def na ko.
Walaay.
Mais Yékini Mbërëntaan la. Yékini dafa bàyyi ba Balla Gaye jóg, mu daw juwaat loog moom, ñoom ñaar ñu tase. Mais problème bi, Balla Gaye da ko gën a nekk xale, bëreeg moom bëre boo xamante ne Yékini dafa ba jeex, ba muy njëkk rëpp fekk ne jeex na. Voilà, loolu laa bëggoon éclaircir. Mais yow sa analyse rafet na quoi, parce que gis naa ne da ngay lire làmb.
Waaw papa, kii wu ma la sax de, maanaam damay wax rek comme Siteu, comme sama mbër la, comprendre nga? Te dama gis ay dernier combat mu am nu mu bëree loo xam ne nii, maanaam même bu neexee yenn supporters, man neexuma quoi. Parce que tamit benn ngoon yow benn sëgg ñu mën la ci fay yow ay millions, comprendre nga? Maanaam boo ci ñëwee war nga ci mën a wane leneen lu dul genre boobu quoi. Siteu war na mën a di taxaw di bëre. Initiative ci làmb la bokk, mais tamit daa am nuñ koy defee, mais du da ngay arrière buñ la defee yeggee kii nga, non, taxawal nga bëre.
Mais est-ce que du Max Mbargane, Max ma contre Modou Lo?
Waaw.
Gis nga, dafa am lu ñuy wax mbër avant làmb, am loo xam ne mbër moo koy wax boppam bu nekkee si biir géew. Mbër dafa am lu lay wax ci biti, am loo xam ne yaa koy xamal sa bopp, kenn du la ko xamal. Siteu contre Modou Lo, am na benn xeex bu mujj bu mu xeex ak Modou Lo, bu Modou Lo dóor ba romb, ba roxal Modou Lo romb, bu Modou Lo mel na ku génn saako yi. Siteu normalement loolu kenn war koon wax. Siteu buñ ko waxee defar attention ak Modou Lo, ba mu dawee daw daw ba benn moment dafay taxaw jiwaat jëflante ak moom. Boobu Modou Lo épuisé na, bëri na lu yàgg, mais ragal bu bëri bi yàgg ba calcul bu bëri bi bu yàggee ragal lay indi. Te foofu dama fa d'accord ak yow.
Bu xooloon Modou Lo, Siteu bu liiroon Modou Lo, liir ba mu ko war a liir, mun na ko soo dóor mu kaaw, mu jël ko fàtte ko fa jàll. Parce que jour boobu Modou Lo li mu doon bëree, da ngay xool ne carrément tegu ko ci yoon. Carrément tegu ko ci yoon, lu ko neex la doon bëre jour boobu noonu. Man jàpp naa ne bu teeyoon def li mu war a def, mën na daan Modou Lo. Mais du tamit arbitre bu sifflé rek nga arrière ci saako yi, buñ dawee xeex xeex boo xam ne arrangé wu la, wala ñu yegg la fenn fi nga daw nga génn saako yi. Loolu tamit bu yàggee, maanaam même du ñu neex de, mais day am lu muy nduru quoi.
Mais xeex bi sax.
Man sama mbër la.
moom moo ragal xeex Moom moo bëggul xeex.
Waaw.
Mais normalement reculer ak daw yëg si kaw saako yi sax bokkul. Balla Gaye ba mébee ba natt la, bu la neexee nga reculer yow tamit ñëw jekku ko. Mais man li ma mënul comprendre, Siteu am nga doole, am nga stratégie, Modou Lo ëpp la doole ñaari yoon, yéeg nga benn yoon, ñaari yoon, ñetteel ba taxawal nga jàppante ak moom.
Te yaa ko gën a jot ay cër. Siteu xool, imagine am na fu mu jàpp Modou Lo benn ins bi mu jàppee Modou Lo, bi mu ko nengee ñee Modou jàppul.
Voilà, léegi mais xam nga boobu noonu bu doon mbërëntaan daan na Modou, mais ñemewul.
Mais Siteu daa sóoraale Modou Lo nag gannaaw bopp de.
Waaw, mais
Non, da ko sóoraale, da ko sóoraale de trop.
Non, mais ña ko yab la, ña ko yab la.
Dëggal boppam mën naa daan Modou jour boobu.
Waaw, mais Modou Lo jour boobu ku xam làmb xam ne Modou Lo ñëwaalewul victoire.
Non, ñëwul, nekkul Modou nekkul sax.
Teg làmb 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 jooju dañoo sot Modou de, sot yu metti lañ ko sot.
jooju ni mu bëree rek nga xam ne Modou Lo y a quelque chose.
Mais grand bopp, est-ce que xam nga ne Modou Lo keroog dañu ko jekku ci gàllaaj?
Non, ma xam loolu, man wax naa ko sama gars yi. Mais làmb jooju mën naa la limal, dinaa la ko wax ci suuf yow naar, naa la ko jël PV wax la ko. Ñett ñoo xamante ne ñaar benn mbër ak ñett ñaari mbër ak benn promoteur ñoo xam ne lu ñu def si ay sarax, xam nga ne su ma la ko waxee ne man xam naa ko, war nga xam, parce que xam nga ne man mbër yi damay leen fréquenté.
Dëgg la.
Ñoo xam ne seen avantage moo doon muuru daanu, def nañ ci lu ne nag.
Laa ilaaha illallaah, loolu de bay bu nga jox ko PV rek.
Ay millions saraxe nañu, def nañ ci ay millions. Am na ku ci jox def ba benn dëkk boo xam ne xam naa ko, joxe fa ay millions pour muuru daanu.
Laa ilaaha illallaah.
Gis nga jour boobu noonu ngemb li ñu sëfoon Moodu yëpp yëpp yëpp, Moodu mënu woon war ci kaw Siteu.
Tet tet tet.
Te gis nga làmb gàllaaj daf ci am, gàllaaj bu ñuy liggéey, gàllaaj dafa am. Am na gàllaaj boo xam ne buñ ko defoon ne kii du ñu mës a am ndam, du mës a yëg si kaw kii, du mës a war, day am, mënoo fexe ba du am. Te gis nga li tax ma naan la promoteur waratul indi mbër ba pare di signer làmb, ah, da pare ànd ak mbër. Loolu da ci am. Làmb dafa ànd ak gàllaaj. Gàllaaj da lay téye, sa cër yi di bañ, sa xel mi di dem. Gàllaaj dafa garaaw. Alors gàllaaj dafa am ñoo am ñoo am kurus, am ñu Yàlla may si ñaan, am ñoo xam dañ leen di wax. Mais ki ne woon Kii day dem Ardo, nu mu tudd, Modou Lo day dem Ardo. Man bi Modou Lo demee Ardo damaa tiit. Sénégalais yi dañuy gis ne Modou Lo day dem Ardo, Modou Lo dem quel que soit alpha, même bu dee dañ ko gàjji sax dem na Ardo.
Laa ilaaha illallaah. Musu
Bu dee gàllaaj amul. Moo tax combat bi Combat bi mën nañ ne bëreet, Siteu ne tël Balla Gaye, Balla Gaye ne këmëj daanu.
toogam.
Lu leer laa la wax. Balla Gaye mën na ne këmëj Siteu mu ne bëpp. Modou Lo Eumeu Sène deuxième combat bi, kan moo wax ku la waxoon ne dóor muy daanu la amee, da nga ko gëm?
Non, doo ko gëm.
Léegi ba Franc
Ndax boo xool ñu si ëpp Eumeu Sène la joxoon favori.
Voilà, Franc Ndiago ak Bal ak Ama Baldé bettu leen.
Non, Franc moom ñi xam làmb dëgg dëgg dëgg, seetaan Franc, seetaan Ama Baldé ci ay combat mi mujj ak entraînement am carrément ni meloon noonu. Ku xam Ama Baldé mu jëkk, xam Ama Baldé bii nii, Franc maanaam jamono jooju moom mënu la bett quoi. Da ngay xam ne maanaam niveau yi du benn.
Waa léegi nag
Ndax bi ci Ama Baldé di tollu dëgg dëgg dëgg, bu taxawoon ak ku dul Franc, bu taxawoon ak yow da lay fël jàll.
Léegi nag Xam nga Waaw, xam nga sa waay Sa waay.
Ama Baldé la de. Ama ndeysaan. Yàlla na ko Yàlla taxaw rek.
Ba nga dégg dëgg, ba nga dégg dëgg.
Waaw.
Ama bi daan Tapha Tine, Ama boobu bu ñëwee forme boobu mu noonu, bu ñëwaatoon forme boobu, bu ñëwee Reug Reug daan ko, bu ñëwee Franc daan ko. Dafa am lu nekk ci mbër yooyu te nekkul ci Ama Baldé. Yéen da ngeen Ama Baldé dafa am benn façon bëre bu muy yor boo xamante ne nan laa ko mën a waxee. Ama du daan ak spectacle. Ama du jàpp ngemb weñ comme Balla Gaye ca xabal, comme am na ko waroon wax sànq, jàpp def technique bi bu baaxul nga def bële, du def noonu. Ama Baldé da lay sëf doole ji, jaay la puissance.
Non, Ama ci dooleem la lay daan.
Waa léegi déglu ma, Ama Baldé ëppul doole ñoom Franc, ay moroomam lañ de, ëpp leen doole. Ama Baldé ëppul doole Siteu, Ama Baldé ëppul doole Serigne Ndiaye numéro 2. Gis nga Balla Gaye, quoi qu'on puisse dire, Balla Gaye, Eumeu Sène, Modou Lo, Boy Niang, ñooñu dañoo mën a bëri, dañu ay mbërëntaan lañu. 1 plus 1 la ñuy wax égal 2. Mais Ama Baldé bëri ba tul. Modou Lo ba mu ko daanee mbapat, daf ne nee na dama xam ne doole ma manqué. Gis nga doole am na fu muy toll nga koy jaay grand yi, boo ñëwee say morom da ngay taxaw. Dama la bëgg a jox benn exemple ci Tyson. Tyson musul daan ku ko gën a féete xale, mag yi rek la daan parce que dana ëppoon doole. Bombardier da ko daan, Balla Gaye daan ko, ah Gris, kii Tyson, Gris Bordeaux daan ko, ah Tyson déggoo lu ma la wax, boo yëpp ko daan. Parce que lamb day toll foo xam ne dootul doole kese, technique da ci am ak gàllaaj. Voilà, mais naar.
Waaw.
Il fait tard, mais neex na. Yàlla fi Yàlla bàyyiwaat. Xam naa ne làmb ji, boo amee surprise rek, boo amee surprise ci Siteu lay nekk, parce que Balla Gaye daan Siteu, loolu moom du surprise.
Loo waaw, lo dëgg la de lool waaw.
Te am na ku wax benn secret sànq ci affaire reporter làmb ji, man gis naa ko. Aziz Ndiaye, gis naa ko mu dem France fan yi.
Waaw.
Moom Balla Gaye bu ko moom dafa mën gàllaaj, mën làmb, xam làmb, am xaalis, nekk promoteur, mën koo def ci làmb.
Dëgg la.
Ba pare nekk nitu défi, nitu défi la, bu waxee dara day bëgg loolu nekk. Man gëm naa ne bu taxawee ba xam ne Balla Gaye bu demee Siteu daan ko, làmb ji dañ koy annulé.
Dëgg la. Dëgg la.
Te Siteu nag, bon, avantage bu mu am ci làmb ji rek mooy amul lu muy ñàkk. Su ma doon moom Ah.
Pourtant junj na ko de. Mu ne ko junj na ko arène nationale de.
Waaw.
Ne woon na ko na nga génn ci làmb ji.
Non, du ci génn yow tamit. Yow tamit.
Xaw ma nag ba xam date biñ ko jàpp daa arrangé wul Balla wala.
Non, du loolu, du affaire Balla.
Waaw.
Balla.
Bàyyi moo dëgër.
Balla Gaye, ku xam Balla Gaye nga xam ne Balla Gaye benn yoon la mës a dem INSEP si jàpp ni mu war a jàppee contre Modou Lo rek. Balla Gaye ba mu mujjee INSEP si sax, Entraînement bi, ku xam nit, boo xoolee dënn bi, xam ne Balla Gaye liggéey ba des na. Daana Tapha Tine nag, mais liggéey ba des na. Saa waay, INSEPS 34 millions ngay fay wala 35, yombul de.
Su ma ko tey.
Yombul, yombul. Mais nag Yàlla baax na. De toute façon Balla Gaye moom, combat musuma gis mu préparé combat sonn ci lool ñàkk ko, musuguma ko gis. Contre Boy Niang sax dafa yéex a nekk si làmb ji. Te loolu nag mooy erreur Balla Gaye ak Ama Baldé. Sa waay, làmb boo koy def da nga war a mën a bàyyi lu bëri de sacrifier sa bopp di liggéey.
Te dafa bëre see sax ak mer.
Voilà, non mais parce que
Ndax booy boobu, booy bi siisuloo na ko quoi.
Non, booy bi da ko ëppoon doole. Te yéen ñu bëri nag dafa am lu leen nax ci booy yi. Booy yi mën nga leen dàq bëre simple, mais doo leen dàq bëre arène. Bëre arène bëre dóor la. Te booy yi buñ la jàppee téye la benn poj dal lay daan.
Daan. Non, Balla parewul combat boobu sax. Xam nga ne Balla Gaye bu jàpp tànk sëgg fa.
Non, dafa amul doole.
Balla gaawaay bi parewul, parewul.
Sa waay Samba Yaane Ngaan, lan la ñuy wax doole yi lan?
Mooy bëre.
Samba Yaane Ngaan doole yi bëre. Moustapha Gueye am na technique baa nga fa, amul munul daan kenn ndax amul doole. Balla Gaye doole la dem wuti INSEPS, du xam-xam bëre. Balla Gaye nag war na mën a toog si réew mi chaque ngoon mu dem uti doole di ñëw, chaque wuti doole. Doole dañ koy fan daas fanaanal. Franc Ndiago li nekk ci moom ay année la ko liggéey, daas fanaanal. Hygiène de vie.
Franc guddi grand bopp mi ngi ci de.
I ma la ma wax la benn affaire.
Waaw.
Balaa nga doon xam li ma la wax, Franc amoon Balla Gaye, nga xool li ma la wax. Jël bu dina ko daan, jël bu doy war. Gëm naa loolu foofu moom.
Franc mën naa daan Balla Gaye guddi yi.
Kan?
Franc.
Mu Franc moo mën Modou Lo.
Ku ñu Balla Gaye.
Ay lay la.
Franc bu laale woon ak Modou Lo faruñu, nga xam li ma lay wax. Franc dafa am lu nekk ci moom loo xam ne mbëri ne bëri nekkul ci ñoom.
Mais mun na juum ci Eumeu Sène de.
Non, ku munul juum amul. Làmb amul ku munul juum.
Bu mënee, bu demee mun na ko fa bañ a fekk de.
Non, grand.
Parce que bërëm boobu noonu daa arrangé Eumeu Sène de. Parce que ne maanaam daa nekk mbër moo xam ne nii heure boo jugee doo ko fa fekk.
Gis nga lamb Xa man Eumeu Sène amul ku daan Sa Thiès, ku daan xale bu mel ne Sa Thiès mun nga daan xale yëpp. Man duma wax ñii comme kii ñi nga xam ne dañuy far di gëmma di wax. Man su ma yeboon sama mbër.
Mun nga daan ku ne moom, ndax Sadio sax booy xool moo gën a gaaw Franc.
Voilà, mais nag dafa am lu nekk ci Franc, lu nekk ci Sa Thiès. Franc bu demee dafa gis bunt.
Waaw, Franc
Sa Thiès.
Ak finition bi sax da ko ëpp finition quoi.
Waaw, non, ba sa waay sa xam nga lan mooy équipe nationale. Man dama seetaan Amoura Sarr ba muy jeexal, seetaan Yékini ba mu nekk équipe nationale, Tyson ba mu nekk équipe nationale, Rock Mbalax, ñoom dama leen seetaan. Mais équipe nationale am na lamb joo xam ne amul jàpp ngemb. Franc da ko def. Franc daan na sawaay te jàppul ngemb li, daan na Ama te jàppul ngemb li. Boo xoolee Ama dafa daanu ba pare ruus si làmb jooju, parce que Ama façon bi ñu ko daanee kenn du ko daanee mbër bu mag. Làmb jooju niñ ko paree ak fu mu tolloon daan jël bi ñu ko daan dafa yomb trop ci mbër bu mag. Ak Ama dafa nekk xale, tolloogul ci ñoom Balla Gaye ak ñoom Gris Bordeaux tollu. Gris Bordeaux ba muy toll ci diggu Ama kenn du ko daan facilement, même boo ko mënee doo ko daan facilement.
Maa ngi ñëw.
Mais nag Ama dafa am lu mu ñàkk, topp na Modou Lo 5 ans, feebar fii, affaire yooyu yëpp lan la? Manque de professionnalisme. Dañuy entraîner ji, di dem du ay docteurs yi leen di xool, ñu am hygiène de vie, am jabar, tëju si kër di fa di nelaw heure, di entraîner ji, di daas fanaanal. Loolu mooy mbër. Da ngay faye ko ay millions millions yi lay jox, gars yi xëy ñu am ko, dañ ko xëy di ko dajale. Yow tamit sa doole da nga koy dajale, waaye dem fee di noppalu ko, am say millions toog rek bàyyeeku. Booy boo ñëwee dañ lay war nañu ëpp doole de. Waaw, yow maa ngi lay bàyyi naar ba suba incha Allah.
Babs, yow kontaan naa.
On est ensemble.
Am naa mbégte lool. Cheikh.
Waaw, beneen yoon nag Zallo.
Waaw.
Zallo, dinaa la jox numéro am.
Zallo, waa defal loolu.
Benn bés nga invité ko, maa ngi ko wax naa ko sax.
Incha Allah.
Wax la mbëru démb, wax la lan mooy feebu la Eumeu Sène, moom moo ko xam. Waaw, Eumeu Sène nee woon na ma, Zallo nee woon na ma benn secret, mu ne ma Eumeu Sène day ñëw ba si làmb di dute.
Gi dem ba jëmmi jamono mu ne ma loolu commencé na dañ ci Eumeu Sène. Parce que mbër boo gisee muy def noonu, mbër léeg-léeg mu wéet ci géew. Léeg-léeg mu wéet ci gis nga Modou Lo, am na ko ko wax sànq fii, Balla Gaye mëneewul Modou Lo ni mu koy daanee, mais Modou Lo buy bëre Balla Gaye day wéet ci xel. Wasalaam, ba suba, après ñuy continuer.
Bu subaa ñuy gën a yaatal.
Jaajëf.
Incha Allah.
Aca gars yi, kon naa leen tàggu ba suba rek.
Waa baax na, waa maam naa rafet na yow.
Jaajëf, xam naa.
Amal jàmm rek.
Giréer moom.
Incha Allah, waaw.
Rigueur.
Ajar naar ah.
Ma ne rigueur moom nelaw na, mooy suñu waay yi cent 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 lan 111.
Moom est-ce que tëddiwul moom fay na micro bu yàgg. Waaw, baax na naar.